Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek kàddu yi nga xamante ne kii di soxna Aminata Mbengue Ndiaye daal dina koy yëkkati ginnaaw nag bi mu dirigé li nga xamante ne moom mooy audition de la Direction des collectivités territoriales. Moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk ci boppu la direction générale, kii di Aminata Mbengue Ndiaye bokk ci parti bi di PS, mu ngay profité nag ca boobule occasion nag daal di adressé li nga xamante ne rek moom mooy kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye félicitation yi nga xamante ne rek mu ngi ko doon félicité. Waaye nag moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di xamle na nag au Conseil des collectivités territoriales daal dina jëlaat nag liggéey yi mu ñeel nag deuxième session ordinaire bi nga xamante ne rek ci atum 2024 bi. Moom ci jëmmi boppam rek ma nga amoon comme thème wàllum fonction publique locale, yan njeexital moo ci mën a am ak naka la ñuy def rek ba am gouvernance bu mucc ayib ñeel territorial yi. Ba tey nit ki démb nag yem ak 29 ci weeru avril ci atum 2024, ginnaaw bu ñu doon def boobule audition nga xamante ne rek ki ko présidé woon boobule réunion du kenn rek dul présidente ba di wéy ci turu Aminata Mbengue Ndiaye. Moom nag daal dinay présider nit ki altine yem ak 29 ci weeru avril audition foofa ca Direction des collectivités territoriales et de la Direction générale du Centre national de la fonction publique locale ak formation ñu dippele CNFPLF. Moom nag daal dinay profité ci occasion bu nu mel di jaajëfal bu baax président bu yees bi ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal. Ne na nag ki nga xamante ne moom mooy Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci élection yi nga xamante ne rek daal dina ci génn nag am ci ndam bu set wecc, mu ngi koy ñaanal rek Yàlla defal ko ci jàmm ba noppi rek yeggali mission. Moom nag la mu dal di xam ne rek nee na état ci jëmmi boppam rek, ginnaaw bu mu dëggalee seen soutien ak seen dëggute ñeel collaboration yi nga xamante ne rek def nañ ko, moom présidente bu aux collectivités territoriales bi nee na nag parcours ak qualité bi nga xamante ne rek chef de l'état bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy am, nee na nag nekk na mbir moo xamante ne rek mu ngi koy ñaanal nag mu nekk ab continuité ci suñu réew bu Sénégal. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Aminata Mbengue Ndiaye, daal dinay félicité bu baax président bu yees bi, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal tamit ay ministre am Yàlla mëtal seen yéene ci biir réew mi, bu ko defee rek ñu daal di am réussite bu mucc ayib ñeel vision bi nga xamante ne rek moom mii di président de la République daal dina koy am. Di kàddu yi kii di Aminata Mbengue Ndiaye. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.